الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.
Ñu ngi leen di fay bu baax a baax.
Ginnaaw rek tey ba mu nekkee bésu gàmmu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tey ñu gisoon la rek nga ñëwoon seet si kii di nga xamante ne moom moo di imam Mouhamed Niass. Ñu daal di bëggoon a xam rek sa teewaay fii ci biir kër gi.
Dañuy baamtu nuyoo bi jëmale ko ci nga xam ne mooy borom bés bi, mu di Sayyidina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla yokk leeram àdduna ak alaaxira. Ñi nga xam ne ñoo ko fi desalit, dinañ leen ñaanal Yàlla suñ borom bi defal leen fan bu gudd gu ànd ak wér gu yaram, boole ñu may kattan guñ koy jaamoo, jéggal ñu suñuy bàkkaar yu njëkk ak yu mujj, te boole ñu teg nag ci yoonu siratal mustaqim li des ci suñu dund, te defal ñu mujj gu rafet gu ànd ak sutura ak teraanga ci wàllu àdduna. Di ñaan Yàlla teewe nañu ko ren, yal nañu ko teewe na gën déwén, fekkee ko te tal ko. Di ñaanal nag Cheikh Mouhamed Niass mi, ni nga ma ko laajee léegi, sama teewaay bi fii jëmmam ji la, ndax it ñun ñëpp day dafa am ci fu ñu jokko, am lu nu yaakaar. Borom bi nag nee na du tas yaakaar. Yaakaar googu nag la ñu am ci ñoom, jële ko ci seen maam Alaaji Ibrahima Niass. Ñu topp ci ñoom, ñu jaay ñu def ñu seen taalube, waaye mbokk gi nag moo jiitoo. Ñu nit ñu jaay taalube gi jën, ñu jaay mbokk gi jënde ko ak taalube. Ñu ngi bëgg a yàgg nag, parce que defe naa ne 2012 ba léegi ñoo ngi ànd maag moom. Jóge naa fi siyaare ji Seydina Muhammad, dem ca Kaaba ga wër ko ñëwaat. Moom mii en 2012 bi ma ñëwee, bokk na ci ñi ma gën a teeru. Gànjaay laa dëkk, am fa cër, mu cëri buur Gànjaay bi ma fi tax a teew tey, mu cëral ko lool moom it. Ñu jële ko ci suñu ay maam nag. 1990 le 9 no septembre la nu ma intronisé. Gànjaay nag ku nekk xam na ne dëkku cosaan la. Bàyyi mii di seen maam maa ngi koy nettali léegi, moom it mu ngi koy nettali. Dafa am place bu mag bu nekk ca Gànjaay, jege tali bi lool, diggante tali bi ak guy gi fi mu nekk 15 mètres net la. Dafa bokk ci am prise u tali bi sax, mais dañu ko fa déggoon. Bàyyi nag saa yu jóge waan Kaolack di dem Dakar, foog mu taxaw fa ñaan, jàng fa lu bari doog a dem. Saa yu jóge waan bitim réew wala mu jóge Dakar di ñëw Kaolack it, faw mu taxaw fa ñaan fa. Waa Kaolack yi ci lañ doon xamee ne bàyyi yegg si na Gànjaay. Loolu nag moom wasu mosu noo wax nag la nga xam ne nii moo taxoon mu di ko def, waaye ñun xam nañ ne place ba nag ñun ñi fa daan daje, suñ maam yi di fa daje ak suñ maamataar yi, ñoom xam nañ place ba nu mu bindoo. Loolu nag xëjut fii parce que ay misaal yu bari la. Moom nag am na lu mu ci xam, parce que place ba bañ na ko ba daayira bu mag boobu fa nekk, place bañ ko nañ ko tuddee mooy place su Baay, te loolu yàgg na fa. Lépp lu ñuy def nag ci wàllu Baay foofa lañ koy defee. Mu ngi bëgg a yàgg nag, léegi mu mot au moins 50 ans. Xam na ko, moo tax moom it mu jàpp Gànjaay, jàpp man mii di wuyoo Gànjaay, buur Gànjaay. Xam nga Gànjaay dañu am nag foofu benn gouvernement traditionnel bu ñu reconnaître au niveau de l'État, muy man mii buur Gànjaay. Am nañ fa jaraaf, am farba, am sandigi, am saltigi, am jaalige, am paar, mooy le communicateur traditionnel. Bu fa buur nekkul, comme ni ma wuy soo fii tey, wax naa jaraaf ne ko maa ngi wujji moom Amadou Moustapha Niass. Dëkk ba yëpp xam nañ ko. Kenn ku ci nekk ci ñi ma la limal ci wàllu suuf, sandigee ko yor, wàllu élevage jaaligee ko yor, wàllu pêche kaati moo ko yor. Tey kenn ci mënul jaay si jën Gànjaay teg ko fa te kaati ñëwul ba xam jën yi baax na wala baaxul. Te xam nga loolu donc am na ci administration gouvernementale bi, service de pêche a ngi fi. Bon, comme ni ma la ko waxee, jaraaf mooy le premier ministre, c'est l'adjoint direct du buur. Noonu la ñu ko tëralee. Farba bi mooy yor les affaires judiciaires. Problème bu am Gànjaay tey, tojante bopp wala nit ki, farba mooy ñëw wax buur ne ko diw ak diw wala lii am na fa. Sàcc sax bu ñu ko jàppee tey, boo ñëwee Gànjaay dinaa la woon am na jéng bu fa nekk, dañ ko defar ba pare def ci ay anneaux, mu nga kër farba. Bu ñu jàppee nit foofu lañ ko njëkk a yóbbu avant que police wala gendarmerie ñëw di ko jël. Dañu ñëw dinañ ko amarré, moom fa lay toog xaar. Léegi nag am na changement, brigade gendarmerie nga fa, Bon, su yu mel noonu amee, ñoom dañ leen di saisir directement. Ku fa ñëw nag nekk autorité boo xam ne ni tey état bi moo la fi indi, bala ngaa wax ak kenn, dinañ jët consigne yi dafa ñëw, da ngay dem nga waxtaan ak buur Gandiaye. Président de la République aussi bu ñëwee Gandiaye, du préfet, du maire, moom sax tàmm na ko, bu ñëwee li muy njëkk a laaj: ana buur? Nii ma mel lay mel, maay wax suñuy doléance, waxtaan ak moom, mu dal di dem. Loolu ñun moom la ñu xam. Et bien léegi loolu moom la ñuy dundal di ko suuxat. Jëmm ji nag di ñu ko gën a suuxatal, jàpp ci lool. Su ma teewaayu tey bii daf ma ko wax fan yële ca gannaaw ne ma loo mën de def na nga teew si. Ma ne ko wax dëgg Yàlla, am nañ gàmmu gu mag gu ñuy def Gandiaye. Ci suba fa laa xëy ba ni may départ léegi dal di ñëw fii. Waaye nag bésam bii mënu ma ko tardé tey. Tey nag laa doog a am wërsëgu ñëw fekkele ko ko. Waaye wax dëgg Yàlla, sama rakk ngi nii di sëy ak doomi Alaaji Ibrahima Niass, Alaaji Ablaye. Marème Ndiaye mooy jabaru Babacar Niass, ki xam na ci dara. Jëkkër di ambassadeur la fële ca Nouakchott. Waaye lii mënuma ko ñàkk a def, mënuma ko ñàkk a def ndax jëmu ci. Nit ku baax la, nit ku am diine la, ku am kóllëre la, te li ñu bëgg ci doomu aadama moo di ngor, ma ngi ci moom. Ba ma ko xamee ba bésub Yàlla tey bi, alhamdulilahi rabbil alamin lay wax ci ànd bi. Mag ñi nag dañuy wax ab ànd dañuy ñaan yal na dëgër, waaye taaru ànd bu yàgg moom mooy mu rafet. Mu tax saa yoo ne ànd bi yal na dëgër, dañuy wax naan yàlla da ngay tey boole yal na rafet, parce que bu rafetee rek ñu bari dañu bëgg a bokk, waaye bu amee jafe-jafe nit ñi duñ sawar a dugg. Moom nag tey diggante fii ba ba ñuy dugg Siin, fu ma fi mos a ànd ak moom fu ne jox nañ ko cër bi ci war. Te it nag mu ngi ciy def ay investissement yoo xam ne yu am solo la. Njuuju fa ngi nii ci gannaaw Fatick, mu ngi fay tabax juma. Gandiaye départoon nañ fa, affecté woon naa ko fa ay. Booy dugg Gandiaye tey, boo xoolee ndeyjoor, tableau bi ñu bind Gandiaye, à droite naar ba nga ma koy laaj léegi, foofu lañ ko joxoon. Sama cousin ñoo nekk foofu, samay suufu maam la. Ma ne ko da ngay dagg lu la doy nga jël. Alhamdulilah rabil alamin, bu war faa def benn maternité, def fa école franco, def fa it benn internat. Loolu nag bu la ko borom nit defalee, wax fa dëgg Yàlla, la nga war a mën a def mooy jàpp ko, parce que ñun képp koo xam ne ñëw nga pour développer ñu suñu dëkk boobu, la war yëpp ñun danañ ko def ànd ak moom ca loola, parce que luñ ca wax rek suñu borom bi dimbale nu, dimbale nu ba foog ñu ànd ci ak ñoom. Du amul autorité administrative, amul lenn loo xam ne mën nga ñëw te defuloo ak buur wala nga wax ak buur. Lii moo tax tey soxna si, wax dëgg Yàlla, ma teew fi ci te bésam bii, di ñaan nag suñu borom bi tabaraka wa taala yeggali ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Jëmm ji ma àndal sama secrétaire particulier la, Ousmane Ndiaye la tudd. Baayam ñëpp a ko xam ci réew mi, mu doon nit ku baax, di nit koo xam ne nii léegi la romb sax di dem mission Tambacounda, muy ministre Mbagnick Ndiaye. Moo nekkoon ministre de la culture, yor ni ñu bokk ba tey Yàlla joxaat ko beneen cër ci réew mi. Doomam a ngi nii toog, mooy sama lépp, moom laa àndal, moom Ousmane Ndiaye. Sànq laa ñëw fekk ko ci ay situation, ma ne ko faaw nga gunge ma ñu seeti yendu ji ca Mohamed Niass. Moo tax ma ànd ak moom dal di ñëw fekk ci bés bi, waaw.
Kàddu yi am na solo. Ñu bëggoon a xam rek foofu la ca Gandiaye, est-ce que état bi mu ngi leen di jàppale bu baax?
Waa, état bi nag mu ngi ñu jàppale, parce que am nañu chance quand même. Suñu maire suñu jarbaat la, amul dara lu muy def lu mu dul ñëw. Loolu nag fa la ko fekk, parce que mënul def dara loo xam ne newul ne buur li lañ bëgg. Waaye ki nga xam ne mooy chef protocole président de la République aussi rakkam la, ñoo bokk benn baay, di sama jarbaat encore. Ba tax na vraiment ñu ngi ñu ciy jàppale bu baax. Kii toog moom dañoo coaliser woon, mais bokkuñu woon parti. Ren mu dem dans les locales génn deuxième, mooy Ousmane Ndiaye mii. Mais ànd nañ ñoom bokkaat liggéey bi. Man ma dox ci la ma ca dox, mu nangul ma la ma ko ñaan, kee itam nangul ma la ma ko wax, muy monsieur le maire. Ba ñoom ñu ngi coaliser à l'heure actuelle, vraiment def liggéey bu am solo. État bi it la mu mën, li wolof yi wax naan nag xalang bu moom dajut suuf, waaye en tout cas ñun de suñu wàll la ca war yëpp ñu ngi koy am, alhamdulilah rabbil alamin.
Yaa ngi koy wax xalangu dajul suuf, waaye mu mel ni jamono jile rek parti politique yi dañoo xaw a jaxasoo, doo sax xàmmee, xiiroo ŋaayoo bi bëri na lool ci seen biir. Boo ci mënee sànni ay kàddu ngir jeunesse bi rek daal ci mën a bénéficier wu.
Waaw, loolu nag xam nga dafa yàgg ci àdduna, soxna si. Buur bi mooy wuyoo nii sax, boo xoolee tey, boo demee Makka, boo demee en Afrique du Nord, loolu sax la ñu rawee. Ndax ba léegi France gi nga xam ne moo ñu colonisé, boo demee fekk fa Monaco. Boo demee tey Belgique, barki démb lañ doon suul la reine Elisabeth Diouf, ah astafirullah, Elisabeth. Boo demee diggante bi Norvège, buur a fa ne, Makka buur a fa ne. Waaye loolu yëpp moo di dañuy commencer perdre suñu ay valeurs, soxna si. Valeurs yi ñuy perdre moo indi lii yëpp. Xam nga démocratie baax na.
Waaye la ca gën nag mooy ñu réglementé ko. Waaye lu neex waay wax, lu neex waay def, loolu jëmul kër, parce que kër dafay am au moins baat, am réew yi tamit dafay am baat. Waaye su fekkee permettre nañ kenn ku ci nekk loo bëgg a wax nga wax ko, te la ngay wax yow seetoo ne bu ëllëgee yow mii laaj réew mi amaat na di nga am situation bu mel noonu, lu war a bàyyi xel la. Parce que nit ki nga xam ne ni mu ngi wax lu baax, moom la ñuy gën a am ci moom yaakaar ki nga xam ne mu ngi wax safaan bi. Te valeur yi ñu nga xam ne ni ñun dañu ko perdre wala boog mu ngi nekk en voie de disparition, moo ñu yóbbee lii. Xam nga mag ñi bu njëkkoon ba boo xoolee ci réew mi danaan am li ñu daan wax gox boo demoon ci Sénégal tey am na lu ñuy wax lël. Lël xale yu góor yi lañ fa daan yóbbu, ñañ fa daan yóbbu daan nañ toog ba am 10 at xam-xàmmee ñu yóbbu leen ñu dugg lël. Tey boo demee Gandiaye, exemple bi ma lay jox, booy dugg Gandiaye boo xoolee à gauche avant ngay yegg ci station bi, foofu mooy lël bu mag bi fa nekkoon, ñu koy wax ci rondeem. Boo fa ñëwee daqaar gu mag a fa nekkoon, bu lël bi jotee daqaar gi mooy wàccal boppam ba reen yi samp ci suuf, ñu xam ne lël jot na. Fa lañ leen di lël un mois 15 jours daañ ko fa def. Suñu paree bu ñuy dem dañ leen di xamal ñeet ñett li ma la bëgg a wax nii. Bu ñuy tàggatoo ca lël ba dañ leen naan góor benn dafay am jom, góor du fen, góor du sàcc, góor su buggee jooy sax dafay làqatu waaye du jooy ba nit ñi gis ko. Ñeenti ñii lañ ñu fa doon jàngal ba tax moo tax ces valeurs là nag moo commencé réer. Tey balaa maa am lu ma neex ma fexe ba nax la jël sa alal ji te du ma wàññee dara, du ma ko def benn kersa. Boo ma fayee ko wala nga yóbbu ma tribunal du ma ko kersa woo. Bu njëkk ba nit ñu baax ñi boo leen xesoon ba tudd kaso kër buur duñ fa dem mukk, bu guddi jotee dañuy takk buum ci guy xaru. Loolu moo nekk jom. Loolu nag valeur yooyu moom lañ commencé di réeral. Ces responsables politiques là yi nga gis, nit ñi dem nañ ba gëmatuñu leen, parce que li ñu nekk li ñuy defati nekkatul politique. Ñenn ñi règlement de compte lay doon, te loolu defalu aw réew. Réew la koy defal mooy na nuy pencoo di bokk di waxtaan di def comme nii ñu def nii. Su situation amee ñu taxaw waxtaan ci. Njiit mënta ñàkk. Mag ñi dañuy wax ne kër boo déggee ñu ne jiital nañ Mohamed Niass, bul bokk mukk ca ña koy contre. Ker boo déggee ne asamaan si taw na, suuf si tooy na, yow bul bokk mukk ca ña nga xam ne dañuy wax naan tooy na wala tooyul, jëlal sa jiwu yi dem ji ko. Yàlla rek ay baaxal. Yàlla mooy jiite, mooy jiital. Asamaan si ndoxam it moo ko moom, bu ko wàccee demal def li nga xam ne moom nga war a def, li ci des nga bàyyi ko ci loxoom. Ces valeurs là nag ñoom am na peut-être ñu ko ci garder waaye bareetul. Loolu moo tax lënt lënt bi ak coow lu bari li am. Dëkk bi ñoo ko bokk. Léeg-léeg dañuy wax naan Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xaar ñaar, waaye ñoom ñu ngi ko bëgg a xaar fukk. Pourquoi? Parce que bokkatuñ xalaat. Te li ci gën a garaaw nag mooy kenn ko ci nekk la muy laaj boo ko ca joxee mu def ca lu ëpp lu gën a yées la nga xam ne nii moom la remplacer kam fa nekkal. Du dëgg du yoon. Sooy laaj mbir daf lay wóor ne dëggu la, parce que da ngay waat, da ngay dem waat ne lii su ma ko jotee danaa ca def nii def ca naa, loola nga jot ko def ca naka sa dul noonu, bokkatul ci ngor. Ba Yàlla ji Abdou Aziz en 1988 bi nga xamante ni situation bi am na diggante élection Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf, moom moo waxal boppam ne doomu aadama yi nañu leen di jox li nga xam ne moom lañ yeyoo ak liñ moom. Doomu aadama bi dafa am na loo xam ne bu nee ci moom, nee na bu demee ba gannaaw France noonu la ko waxee de, bu ko buggee def fitam moo ko dul may mu def ko, parce que am na lu muy sàmm. Waaye ki nga xam ne nag moom wax dëgg yàlla am ak ñàkk la bokk yemale, loo ko jox bu ko yàqee it waroo ko wax dara. Sëñ Modou Dia daf ma wax ak moom, ma toog ak sëñ Mansour Mouhamadou Mansour borom daara ji, mu ne ma Buur Gandiaye, xanaa xamuloo ni nit ki boo ko joxee lum xamul, mu ne ma mbóoj keroog mu defal la ca lu kenn xamul, te loolay dëgg. Moo tax booy jox nit ki jox ko lim xam te bëgg ko rek. Loolu moo tax gis nga mag ñi dañ doon xool doomu aadama, daawuñ fale ni ku nekk. Sëriñ si toog bàyyi mii maamam xam na Gandiaye, te bokk na ci li ma la mun a xamal moo di cosaanu Gandiaye ba tey gannaaw yàlla ñu fay yeewoo ay aada ca aada ba du ma ne ceddo, ñooy bokk benn malaanu wasifar suba su ne. Kii xam na ci dara. Waaye li ci wër moo di ñun ci suñu jëmmu bopp lañ cay def dafa am loo xam ne ñu ngi ko cay def ba léegi. Gandiaye ñu ngay def suñ tradition. Man mii di wax ak yow may buur Gandiaye, chaque 15 mai bu ne dinañ bokk daje, Gandiaye yëpp daje, xale mag góor jigéen, ca suma biir kër ga ca penc ma. Suma penc moo ma nekk ca suma digg kër ga, Kii xam na ko, moom la ñuy wax l'arbre à palabre. Lépp luy mën a xew ci dëkk bi, balaa xew danañ bokk daje. Lu fa xewit mag ñi danañ daje waxtaane ko foofu ba tënk. Waaye lu ëpp solo nag ca loola, am nañ nag suñ ay valeur bopp, am nañ suñ palaasu bopp nag boo xam ne bu ñu jaaxlee danañ fa dem wax ak ñoom. Ki xam na ci dara. Bu fekkee da ngeen di faral di jaar dem Kaolack, daw Dakar, te ñëwee ba romb EDK bi, boo xoolee sa càmmooñ da nga gis benn guy gu mag gu tëdd, waaye dafa xar ñaar nag, ñu tuddee ko nguy baag, am mbul gu sax ci digg ba, bii dem est, bii dem ouest. Ñun bu ñu soxlaa wala ñu dem ba am luñ jaaxle, fa la ñuy dem. Ña fay dem nag du ñëpp. Su ko defee bu ñu demee danañ waxtaan ak nguy. Covid bii bi muy ñëw moo ñu garanti loon ne kenn du ko dégg Gandiaye. Réew mi it lañ ca war a def yu mel noonu nag, ñun moo tax ñu fay dem. Waaye nag alhamdulilah rabbil alamin, yàqul dara ci suñ diine, parce que moom xamuñu ndax diine moom ñor na ko wala ñoru ko. Waaye daal ñun ñi ko war a gis danañ ko war a gis. Ku fi bëgg a falu foofu ca dëkk ba it, da nga dem fanaan ak moom ba bër set, mu wax la lam lay wax te du dikk dara. Loolu nag mooy cosaan, ñun moom la ñuy dund. Moo tax Buur Gandiaye bii tey, xam nga damay faral gars yi ne su ma ni ma sol ni su ma demoon tey ba avenue William Ponty, ma taxaw fa 6 heures Ponty, ma taxaw ca digg Ponty di wax nit ñi maay Buur Gandiaye, dañuy wax ne kii normalul wala kii wérut. Waaye nag su ma ñëwee Gandiaye, wax dëgg Yàlla du ma sol lii, waaye bu ma fa wàccee moo taxee ma ne Buur Gandiaye ne ah mooy Buur Gandiaye. Loolu mooy différence bi. Waaw, fonk nañ suñu aada bi, waaye fonk nañ nag suñu diine bi. Te bàyyi mii lay waxal ni mag ña ko doon samp di wax ak moom, teen ba fa nekk ñu gasoon ko mu naqari ba naqari, fees dell ak ndox. Keroog ba mu fa ñëwee, suma baay ba ñu ñaanee ba pare, Buur Gandiaye Ibrahima suma baay daf ko ne: "Sëñ bi, dañoo bëgg nga ñaanal ñu suñ teen bi, dafa naqari te ndox mi ñàkk na fan yi, dañ nekkoon ci période sécheresse." Mu wax la muy wax ne leen nag seen xol yi bu ñu fexee mu ànd, bu subaa bu ngeen ci rootee mu neex. Bañ xëyee dañu root, ndox ma neex ba mel ni suukar. Góor gi Ngoo Naana aussi baayam la woon, mag la woon mu mag, bàyyi fokkoon ko lool. Suñ borom bi amoon lu mu ko may. Te góor gi Yeli Banda ñu nekk xam nañ digganteem ak yi nga xam ne ni mooy Buur Saalum. Keroog ba nga xamante ni ñoom ñu ngi koy fexeel, dafa wax rakk ju jigéen ji ne ko: "Kii xaw ma nu ma koy def." Mu ne ko: "Soo sàgganee ba ñuy jël réew mi, da nga am gàcce gu mag." Ab jigéenam ko ko waxoon, ñoo bokk ndey ak baay. Mu tax jigéen damay faral di wax ne dañ ko war a fonk, parce que yéen da ngeen am loo xam ne nii kenn amu ko. Keroog ba nga xamee ne coow li am na, dafa ne ko: "Nu may def?" Daf ko ne: "Dugal ci jàkka ji, sumi sa dàll yi ci buntu bi. Soo duggee man ma soppeeku jaan dugg ci babu ci dàllam bi. Su ma ci duggee, boo ñëwee ba ma solee ma màtt ko, nga soppaleku muus jël ma dem ak man." Xam nga muus ak jaan moom bokkuñu lenn. Looloo ko rawale. Nga xam ne ay nit ñi li fi nekkoon démb ak barki démb dañu koy sant Yàlla. Ñun nag ci loolu la ñuy dund, yàquñ ci dara. Waaye ku ñëw ak say jafe-jafe wala ak say problème mu bopp, boo ñëwee ñu yóbbu la fa ñu war a yóbbu ñaan, yàqul dara nag suñu diine. Te kii mu ngi ñu ciy jàppale, di nit ku baax. Nee naa leen réew mi day suñ ko doon déglu ci ay kàddoom, ci ay pexeem, lu bari xëy na mun na fi deñ. Kilifa diine yi nag danoo bari ci réew mi, ku nekk a ngi wax. Waaye Baye dafa waxoon ne man a man a joo gis na nga xam ne du moom. Bi ñëpp ne moom la, dañ ko ko wax, waaye da doon gàntal sax, te moom pourtant xam na ne moom la. Loolu Baye ko wax fii. Kon xam nga nit ki xam na boppam, waaye am na lu mu dul xam ci boppam, lu doomu aadama yi dul xam ci boppam.
Rahmaani rahim. Alhamdulillah maratan uxra. Ñu ngi sant Yàlla beneen yoon, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu suñu gan, suñu xarit, suñu soppe, nga xam ne man ak moom samedi ak dimanche lañ, bés jaaru ci, muy Buur Gandiaye, di ko tatagal fii ci Medina Baye, di rafetlu discours bi nga xam ne wax na ko, mu nekk discours xam-xam, discours ku am expérience ci àdduna, discours boo xam ne man maa ngi koy déglu, waaye mën naa ci bind téere ay yu bëri la làmb ci biir. Déglu na discours bu baax a baax. Ñi ko xamul fii daanaka bëriwul, parce que yëngatoom ci Sénégal nekkatul li ñuy laaj. Waaye comme ni mu ko waxee rek, tey bés bu xat la, waaye mu choisir Medina Baye, rawatina fii. Loolu su amee lu muy tegtale, modestem ak baaxam la. Su amee lu muy tegtale, ñun mérité wuñ loolu, waaye moom baaxam ak modestem. Te arabe yi ñuy wax ne Man tawaadaa lillahi rafaa, ku wàccee sa bopp rek Yàlla yëkkati la. Te arab yi dañuy wax ne am na luy tegtale nit ku baax la, modestie ci la bokk. Nee na modestie day tegtale kii nit ku baax la. Moo tax danañ ko ndokkeel, danañ ko gërëm, danañ ko ñaanal Yàlla. Sorofaaw yi ay sëtu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam la, ay mag lañ. Te mag gi nekk mag defuñ ko seen bopp, Yàlla moo leen ko def. Alladina kibiruhum min Allahi tabaraka wa taala wa lahul kibriyaa fi samawati wal ard. Yàlla nee na man maay mag, Yàlla nee maa mag ñëpp. Ku nekk mag rek man maa tax nga nekk mag. Soo ba léegi wala fan yëpp ñu ngi fi di jàng alquran, di jàng hadis, di jàng ay zikkar ci tur Yàlla yi, di ñaan. Mu ñëw tey fekke si tëj bi. Fan yii yëpp gannaaw fajar gu ne dañuy wàccee kaamil nekk ci dog yi. Kon buur, tey dama laa wax ne tey da ngaa ñëw pour jël si. Te yow da ngaa représenté ñu bëri ñoo xam ne dañuy yaakaar ci yow. Du yaakaar kese pour nga jiite leen, waaye yaakaar ci beneen anam tamit. Moo tax boo teewee indaale nga soxla yi, boo teewee teewal nga Siin yëpp. Te soxla yooyu, incha Allah, la Baay waxoon ne waqaftu ala baabil karim Muhammadin wuqufa xadina qalbi xayraana mukmadin. Yow tey ci buntu boobu lañ lay taxawal ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñun ñëw nañ, óolu nañ la, jox nañ la suñu yóbbante pour nga jàllale ko. Maa ngi lay waxal ne soxla boo fi indi dana faju. Ñu ngi lay ndokkeel, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant ci sa teewaay. Sag nga ci ñun, sag nga ci Sénégal, sag nga ci Siin. Ndax jiite yombut, jiite tamit nit ñi nangul la yombut. Te loolu képp ku xam sa jotaay, xam sa mbir, gis nañ loolu Yàlla defal na la ko. Ñu bëree bëri bu leen Yàlla joxee ndombo tànk yu mel nii, dañ ciy utiliser nit ñi, di ci def lu ci bokkut, nangam ak nangam. Waaye toujours sax man maay xaw a kii ne ko: "Buur, da ngaa yoxamal mbir yi." Mu ne ma: "Noo garaaw, nànk-nànk rek." Bëri na cër yoo xam ne war nañ ko ko jox, moom du ko laaj, te bu ñëw du ci sol boppam, te xaqam la. Waaye li muy tegtale mooy ne Yàlla nee na am na koo xam ne doylu, mu ne doylu or la boo xam ne du jeex. Mu ne boo doyloo day tax nga am conscience tranquille. Kon sa jotaay tey ak discours bi nga def, valeur bi mu am ci xelal nit ñi, ci laay biir nit ñi, wax ne doomu aadama da nga koy jox lu maîtriser. Parce que xale boo ko joxee fetal mu tiire, moom reyut nit ñi, yaa rey nit ñi. Chauffeur bi dem Dakar aller retour, demal aller retour, su ne la dama lay yóbbu, mën nga am yaakaar. Waaye koo xam ne mosoo dawal sa gàncax gi, dañuy wax dëgg rek, mosoo dawal yóbbu ni sa Kaolack, nga dugg ci mu lay dawalal sa bakkan, koo xam ne débutant la, débutant du la yóbbu Dakar. Moo tax wax bu àgg dafa ko moom, maanaam mag ñi seen wax day laaj lu bëree bëri bëri, yow yaa koy jëli, dañuy juyu, yaa ngi dégg. Kon donc doomu aadama yi nañ gën a déglu discours yi nga xam ne ñi koy wax ay boromi xel lañ. Boo demee ci arabe yi, du ku ne lañ déglu discours am de. Afrique moo neex rek, Sénégal comme ne nga dem média, non, non. Arabe yi képp ku fay wax, ku ñuy toogal ci télévision wala ñu lay tàll microphone, dañuy xam li ngay wax, ndax est-ce que du yàq xeli nit ñi? Parce que nit ñi léegi seen xel yàqu na, parce que ñiy wax ñoo yàq xel yi. Yaa ngi dégg, ñoo jël ay discours yoo xam ne baaxul, dugal ko ci xeli nit ñi, bañ miin ko, environnement bi yóbbaale leen, mu mel ni baax na te fekk baaxul. Waaye bu ñu doon déglu borom xam-xam yi, borom expérience yi, ñi nga xam ne dañuy conseillé rek te Yàlla tax. Kii li mu wax nii, lebalu ci bor, fayu ci bor, wallahi lazim, Yàlla rek la waxal. Kon donc ñu mel nii ñi ngi ñaan Yàlla, buur Yàlla yàggal la fi, yàggal sa wërsëg, yàggal sa teraanga. Soo ba léegi ñi ngi discours, mboolem média yaa ngi fi woon, mboolem média yaa ngi fi woon. Waaye da gannaaw ñëw nga demee, dañ jël sa discours balaa gars yi di monter, ñu boole ko ci, parce que ñu mel ni yow dafa am réew mi fi mu toll, dañoo war a wax. Mbir boo ci bokkee, wax jot te waxoo, bu yàqu amee bokk nga ci yàq. Boo waxee nag, mënoo forcer nit ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla dana ko: maa ala rasul illal balaax. Li la war mooy nga jotal rek. Wa laqad wassalna lahumul qawla laallahum yatazakkarun. Information bi da nga koy yeggale, peut-être ñu fàttaliku, ñu xalam ci. Léegi nag danañ fàttaliku wala duñ fàttaliku, loolu doomu aadama yi la war. Donc yow li la war def nga ko, def nga discours boo xam ne bu matale la, boo xam ne nit ñi mën nañ cee jàngee, mën nañ cee tënkoo. Sénégal ñu ni neen la. Côté aada bi xam naa ci lu bëree bëree bëri. Réew mi bu naree yëngu, ñoom Yàlla dañ leen rus, parce que Yàlla moo ne xam-xam yëpp ci sama xam-xam la jógee, bi ilmillaahi rek.
Xam-xam bu ngeen fi mën a gis rek, Yàlla ne sama xam la, xam-xam la jógee. Moo tax xam ak xàmmee duñ benn. Moo tax nit ñi dañoo war a ñëw ci pays bi, xam li fi nekk. Téere mën nga ko liir nii di dégg wax ji, fekk beneen affaire mi ngi ci biir. Zahir ak baatin mënta ñàkk. Yàlla nee na xam-xam bu ngeen mën a gis nit di ci jëfandiku, bu leen ko contrôler, na ngeen xam ne mi ngi jógee ci sama xam-xam man Yàlla. Ana maa unzila bi ilmillaahi. Kon jàngat bu rëy a rëy la boo xam ne war nañ cee bàyyi suñu xel. Aussi autorité la, ndax koo xam ne njiital réew mi bala moo def dara dana la laaj. Ñii boo déggee arab di wax nas ak nocc ci réew, mooy ñii ahlul xalli wal aqdi, mooy ñii nas di nocc, ñii ci lañ bokk. Ci yoon waruñoo def dara lu jaar yoon lu may seen conseil dafay dugg ci biir. Wax dëgg Yàlla, maa ngi lay seedale ne président tamit, wax dëgg Yàlla, matal gi matal ci yéen, matal na ko ci pays bi. Démb ci heure bi la présidence oote def teraanga ju rëy ci gàmmu gi, ndax nit bu la defee lu baax da nga koy wax. Kër diine yëpp fu nekk rek président fexe na pour wane ne bëgg naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sama kóllëre yi fa ne danaa leen jokku bañ xam ne man mii li ñuy nekk maa ngi ci ànd ak yéen. Doomu aadama nag bu nekkee sa kilifa, fonk la, respecté la, li la war mooy nga ñaanal ko Yàlla. Ñaanal Yàlla président, Yàlla yàggal ko fi. Sañ nañ ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ am, te biñ koy màggal dugal na ci loxoom. Ni ku nekk nag, li nga man mooy li Yàlla wax: la in shakartum la azidannakum, bu ngeen santee ñu dolli leen. Te képp koo xam ne doo sant nit ñi, doo sant Yàlla. Jumaa jooj nga tudd léegi ca Njujuuf, waa Njujuuf ñu ngi nale teew nañ. Fan yële ci gannaaw loo yónni Tamsir, DG Tamsir Faye, xam ne moo jël maire bi, ci la ma woo ne ma arrêté sa liggéey ci jumaa ji. Jumaa ji yëpp yeggali na ko. Abdou Ndiaye ngi nii, sedd nañ ci dara. Fi may wax ak yow nii, mi ngi defar mbaar mi nga xam ne ci la jigéen ñi di jullee. Te loolu bu amee lu muy tegtale, day tegtale ne bu ñu waxee ne bëgg na diine, am nañ fi ñu ko teg. Parce que nit ki dim boo ko waxalee dara, da nga indi preuve. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ootee Makka, arab yi dañ ko wax ne ko mën nañ laa gëm, waaye da ngay indi preuve. Qul haatu burhanakum in kuntum saadiqin. Yonent bi bàyyi ba timis jot, mu ne leen jant bi sono, ñu ne waaw, mu indiwaat jant bi. Xanaa preuve teew na. Bàyyi ba jant bi soo, bañ julli timis ba pare, mu ne leen xanaa léegi jant bi sono, gisatu leen jant? Mu ne waaw, mu ne jant bi dañ jant bi ñëw. Waaye xam nga sama gars yi dañoo say say, taxu leen a gëm, ñii gëm, ñii weddi. Moo tax preuve dafa am solo. Yaa ngi dégg, nit ki boo koy ñaanal wala booy wax ay mbiram, day wax ne lii moo ko fi teg, lii moo ko fi teg, lii moo ko fi teg. Ñun nag am nañ droit choisir ku ñu neex. Choisir nañ président de la République, mu nekk suñ président. Gërëm nañ ñu Yàlla def, rafetlu nañu liggéeyam, ñu ngi koy ndokkeel, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko yeneen résultat, Yàlla may ko ndam bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Te boo xoolee année yi nga xam ne passé na, nga xam ne am na ndam ci éducation, ci yu bëree bëri yoo xam ne duñ politicien, nekkuñ fi ngir justifier yi mu def. Waaye gàmmu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam la, ñu war a leeralal nit ñi ne leen képp koo xam ne da nga koy liggéeyloo, mbindaan sax boo koy liggéeyloo sa kër, soo nekk waaw góor, day gën a liggéey. Sàkkaana koo xam ne yow moom nga jël lu toll ni réew Sénégal ni mu difficulté nga dénk ko. Moo tax buur da ngeen ñaan de, da ngeen ñaan de, ndax bu avolé si ñu ëral nag. Moo tax discours yi dañ ko war di jëmale ci nit ñi pour ñu xam carrément ne jiite yombut. Kër gii rek 3 fan yi ñu ci nekk rek di ko régler ci gàmmu gi sonn nañ. Cheikh mii ma yónnoon dafa sonn ba feebar ndax yéeg wàcc, yéeg wàcc. Kër gii rek gérer ko yombut. Sàkka gérer mairie wala gérer gox wala sàkka gérer réew. Kon Sénégal yi war nañoo gën a xam ne président duñ ko ñee, waaye dañ ko yërëm. Président duñ ko ñee, dañ ko yërëm, ñaanal ko. Kon yal nañu Yàlla dimbale. Am nañ gouvernement bu bees, suñ xarit Amadou Ba jiite ko. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ko ndam. Daaw bi may gàmmu ci Njuujuuf, daf maa yónnee teraanga bu rëy a rëy, ñu ñaanal ko fa. Nag biñ gàmmoo daaw moo ko yónnee, ñi ñaanal ko foofu ci kanam caméra yi, ci kanam mbooloo mi. Gàmmu gi ñëwaat, ñëwaatut, Yàlla def ko ministre. Xale yi nekkoon ak man xam nañ ci dara. Mu nekk ni koo xam ne wax dëgg Yàlla, yar baa ngi ci, xam-xam baa ngi ci, dal baa ngi ci. Sama journaliste bi moom la may tooñee daaw sama gàmmu gi. Bi ma ko koy wax, xam nga seede dafa am solo. Mu ne ma ci ko am yaakaar, ma ne ko Amadou bii ci la am yaakaar. Waaye moom gis na ne yaakaar boobu ma amoon ci moom, Yàlla mi ngi koy dëggal. Moo tax li nga wax luñ nangu la. Ñaan dafa am solo. Réew mii ki kayit yi ci la bokk, waaye ñaan yi ci lañ bokk.
Il faut ñuy wax ak ñuy ñaan. Ñaan am na solo. Am na ñoo xam ne lu seen xel nekk Yàlla def ko, lu seen xel nekk Yàlla def ko. Sant Yàlla la. Moo tax waa ji bi muy puus oto bi teg loxo, oto bi tàkk, ñu ne ko bokkoo ci, waaye mu ne tegoon naa loxo. Ñu ne ko yow du tax yaa dekku ne yow yaa tax oto bi tàkk, waaye man mu ne tegoon naa loxo de. Bi ñëpp tegee loxo, tegoon naa loxo. Moo tax lu fi sotti rek am na ñu teg loxo. Réew mii nag, ku fi mës a toog rek, ay Sénégalais ñoo la fal. Te biñ lay fal, Sénégalais yi ñii dañoo d'accord, ñii d'accorduñ. Kon nag ñi d'accord ak yow mënuñoo bokk ñi d'accordut. Ñi lay ñaanal ak ñi lay ñaanalul mënuñoo nekk benn. Sa fans yi ak ñi nekkul sa fans mënuñoo nekk benn. Nit nag, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne sama saxaaba yi ci lañ may xamee, saxaaba yi ci lañ may xamee. Kenn ku ne na nga gën a góorgóorlu, fonk say saxaaba, fonk say jëwriñ. Représentant yombu de, surtout nga am ay représentant yoo xam ne ay kilifa lañ. Gën leen a jox gëdd, gën leen a fonk, gën leen a dimbale, ndax seen kàddu day peese dara, seen présidence day peese dara. Am na koo xam ne bu ànd ak yow, junni nit ñi ngi ànd ak yow. Am na koo xam ne moom kenn kese la. Wa naasu alfu minhum ka waaxidin wa waaxidin minhum ka alf in amrun ara. Boo demee ci duree di jàngal na la ko, ne la kañ nga koy xam rek bu mbir teewee. Kii tey kartam bu ne kii la àndal rek, junne personne ñi ngi ànd ak yow. Am na koo xam ne nag bu ne kii la àndal, koo kese moo ànd ak yow. Moo tax nit ñi, qualité nit ñi duñ benn. Kon Yàlla ñu Yàlla dimbale. Wax dëgg Yàlla, su sa teewaay kontaan nañ ci fu kontaan em. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla may la ndam, Yàlla na Yàlla may la tawfiix, Yàlla na Yàlla yokk sa personnalité, Yàlla na Yàlla yokk sa sécurité, yow ak ñëpp ñoo xam ne ñu ngi lay dimbale. Wax dëgg Yàlla, sa adjoint yi ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Wax dëgg Yàlla, moom it mënoon naa joxe ngant, waaye mu ñëw. Yow buur, koo oo rek dana uy si, parce que sa modeste moo tax. Man dañuy jëflante lu bëree bëree bëri. Fan yi am naa contrat bu mag boo xam ne moom mii ki toog ci contrat bi moo ko jox ndigal. Mu ne ma du ma bàyyi mukk sa contrat keneen toog ci, koo xam ne duñ ko wóolu, bàyyil ñu wutal ku baax. Mu wut nit ku sell ku baax, ne ko demal contrat imam bi nga continuer ko. Kon mi ngi may dimbale ci zahir, mi ngi may dimbale ci lu bëree bëri loo xam ne nii mënu moo wax ci kanam nit ñi. Kon ñu ngi lay ñaanal Yàlla, taxaw bi ngay taxaw Sénégalais yi, di ko taxaw sëriñ si, Yàlla na ko Yàlla fay. Bi jaay Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Maa ngi ñaan ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ci barke saxaaba yi, ci barke Makka ak Medina, ci barke Medina Mawlana Cheikh Ibrahima bii nga xam ne moom wax na ne bàyyi moo ne borom nangu ñaan la. Maa qattu ubtu xaayiban min rabbi bal kullama ubtu shakartu aw bi. Bàyyi ko wax, bàyyi nee na mosuma rëbbi sooy, mosuma lal sama der wérdo ñaan Yàlla, te li ma ñaan Yàlla gisuma ko, te ci Medina gii la ko doon ñaanee. Kon maa ngi ñaan Yàlla ci barke fa sajab naa yi nga xam ne Yàlla nangul na ci bàyyi, Yàlla ñu Yàlla nangul suñ gàmmu gi. Buur, maa ngi ñaan Yàlla bépp soxla boo xam ne indi nga ko fii ci Siin wala ci Saalum wala nga am ko, Yàlla na Yàlla faj ko. Gàmmu gi buur, gàmmu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam la. Cérémonie sang ki nga xam ne mooy sang nit ak jinne, nit ak jinne yëpp seen sang mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, moo la tax a jóg. Kooku la ñuy bàyyi, Yàlla na la fayal boppam. Bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ñu ngi ñaan réew mii, képp koo xam ne yaa ngi lal réseau, réseau bu baax, réseau boobu Yàlla na leer, Yàlla na jëm kaw. Maa ngi ñaan képp koo xam ne yaa ngi lal réseau, réseau boo xam ne day jax-jaxal Sénégalais yi, daf ñuy perturber, Yàlla na Yàlla coupé réseau bi. Soo gisee ma bëri lu may ñaan, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne bëri leen lu ngeen di ñaan. Te réew mi dañoo jëm ci 2 at yi foo xam ne même ñi doon joxe seen alal téye nañ ko ndax tiit. Ñëpp fi mu ne Afrique ak àdduna lépp Sénégal lañ teg bët. Sénégalais yi kenn xamul un la, kenn xamul trois, ñëpp, waaye maa ngi leen di garantir ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàmm rek ay am. Parce que Sénégal gii Baye ñaan na fi, Cheikh Amadou Bamba ñaan na fi, Mame Hadj Malick ñaan na fi, Imam Laye ñaan na fi, nit diine yi fi tëdd Yàlla du ko toroxal. Képp koo xam ne xam nga liy dëgg te di yoon, na nga ko def. Képp koo xam ne xam nga liy dëgg li yoon, na nga ko def. Ndax lu dul jàmm rek jàmm ko gën. Olof Njaay le lu dul jàmm jàmm ko gën. Nañ nekk ci jàmm, nañ wax jàmm, nañ xalaat jàmm. Fi may tëjee mooy buur, suñu assemblée bii, député yi nañ mat liñ doon, nañ mat liñ doon. Maa ngi koy wax, maa ngi koy waxaat, nañ mat liñ doon. Nit da ngay am personnalité. Loi boo xam ne dañ koo voté muy jëriñ réew mi, waaye ki ko wotee ànduma ak moom rek, xaaral ma saboté ko, loolu jaaduwut. Te doomu aadama, doomu aadama rek mooy garabam. Kon ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla dimbale, Yàlla nañu Yàlla may ñu civilisé, ñoo xam ne dëgg-dëgg danañ xam lan mooy Sénégal, danañ xam lan mooy Sénégalais yi, danañ xam naka la ñuy changer réew mi, danañ xam naka la ñuy def ba nga xam ne Sénégalais bu foo toog rek da ngay wax ne sama wàll ngi nii, imam bi sama wàll ngi nii, buur sama wàll ngi nii, étudiant bi sama wàll ngi nii. Université ñi ngi ñaan Yàlla Yàlla may leen koo xam ne da leen mën a gérer ba duñ wàcc di baare tëli yi. Yàlla may ñu xam-xam, may ñu nawet bu barke, may ñu naataange, defal ñu jàmm bi jaay Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ñu ngi gërëm ñëpp, ñu ngi sant ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko teewee déwén. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Voilà, maa ngi tudd Ousmane Ndiaye, di acteur de développement dëkk Gandiaye. Waaw, ñëw nag ànd ak suma nijaay Buur Gandiaye, di suñ kilifa ñun ñëpp, nekk ka nga xam ne vraiment c'est mooy suñu personne morale aujourd'hui au niveau de Gandiaye. Ñëwoon seet si sëñ bi Niass pour vraiment ndokkale ko ci bés bi. Maa moom aussi di ko remercier, parce que moom aussi tamit gis nañ taxawaayam au niveau du Sénégal, mais gis nañ taxawaayam aussi tamit au niveau de Gandiaye. Mu yàgg nag, yàgg Yàlla boole, yàgg boole koog Buur Gandiaye. Voilà, tey su xewalee lii, lépp luñ jàppoon dinañ ko bàyyi, dinañ fi ñëw véritablement pour passer ak moom gàmmu gi ensemble. Voilà, waxtaan ak moom aussi, waxtaan ci Gandiaye, waxtaan ci Sénégal, parce que dëkk bi toll na fa nga xam ne aujourd'hui ñu mel ni ñoom Buur Gandiaye ak sëñ bi, voilà, dañ leen war a toog ak ñoom di waxtaan ak ñoom, ñoom ñuy gën a wax, ñu ñuy jàngal, ñun ñi ngi ne ay xale lañ, vraiment ñu fexe topp ci tànk yooyu daal. Vraiment gàmm gi daal tey vraiment kontaan nañ ñëw fii Medina Baye, voilà, partagé ko ak sëñ Mohamed Niass, ànd seeg suñu nijaay.
Solo mu mel ni tey rek ba ngeen xëyee, waa Gandiaye tamit def nañ lu mel ni rek li nga xamante ne si moom moo di gàmm. Naka ngeen ko dundee foofu biir Gandiaye ak buur Gandiaye?
Waaw, Gandiaye moom tradition la chaque année. Voilà, suñu sëriñ bu baax tamit di ko ñaanal Yàlla aussi, Yàlla yokk ay fanam, di Oustaz Loum. Chaque année day organiser gàmmu foofu, mu nekk événement ba nga xam ne voilà, pratiquement dem na ba dépassé Gandiaye, nekkatul waa Gandiaye rek, mooy foo tourné ci Saloum, ci Sine ak Saloum, ñëpp ñëpp dañuy déplacé wu vraiment ñëw partagé ak moom, voilà, journée bi. Mu nekk suñu kilifa ba nga xam ne aussi tamit c'est un exemple, c'est un modèle, c'est un éducateur. Tey am na ñu bëri ña nga xam ne tey ñi ngi ay nekk ay responsable ci réew mi, voilà, ci école boobu leen ñëw. Tey ñu passé foofu journée bi foofu ensemble. Mais fii aussi tamit mënuñ fi woon bañ a ñàkk ñëw, parce que fii aussi tamit dañ fee am cër, dañ fee am kilifa, te suñ kilifa aussi tamit dafay am xarit ba nga xam ne voilà, fu rëy a rëy la ko teg. Moom moo tax bañ paree ci gàmm gi ñu doon def Gandiaye ak ñaan yu ñu fa def daal, ñu ne woon dinañ ñëw fii vraiment accompagner buur, ñëw si sëñ Mohamed nag, terminer gàmmu gi fii.
Waxtaan fi waxtaan bu am solo mu jëm rek ci wàllum politique. Est-ce que Gandiaye politiciens yi jamono ji ñu ngi leen di jàppale bu baax?
Waaw, Gandiaye moom vraiment il faut noter que depuis quelques années on a vu que bu njëkk ba xale yi, mag ñi rek ñoo doon engagé wu ci politique, mais aujourd'hui tey ba gis nañ ay jeunes yu bëri vraiment ñu ngi engagé. Ku ci nekk ci li nga mën vraiment yaa ngi koy jéem andi pour Gandiaye, nga nekk ak pouvoir comme nga nekk opposition, ku ci nekk yow yaa ngi jéem. Te jàpp naa ne dëkk aussi tamit loolu la soxla tey. Dëkk benn nit rek mënu ko dafa tey. Tey Gandiaye tey suñ ko bëggee développé, duñ ko bàyyee Macky Sall wala ñu bàyyee ko maire Gandiaye. Képp kuy doomu Gandiaye, Yàlla may la ay relation, Yàlla may la ay moyens, je pense que da ngaa war a ñëw participer ci développement Gandiaye bi. Te gis nañ ne aujourd'hui tey vraiment responsable yi fa nekk yëpp, muy opposition muy parti pouvoir, vraiment ay patriotes lañ. Ñoom ku ci nekk yaa ngi essayé jéem andi la nga xam ne voilà Gandiaye dina ci mën a gis boppam. Mu nekk dëkk ba nga xam ne daal vraiment aujourd'hui tey nit ñaa ngi liggéey, ñëpp a ngi jéem ci emploi xale yi, ñëpp a ngi jéem ci formation xale yi. Voilà, jigéen ñi aussi tamit ñu ngi essayer ku ci nekk di def ay initiative pour accompagner leen. Ñu xam ne dëkk tey loolu la soxla tey. Te dynamique bi ñu nekk nii, je sais que suñ ko continuer, d'ici quelques années Gandiaye dina nekk ci commune ya nga xam ne dañ koy citer un peu en référence un peu partout dans le pays.
Wax réew, wax ndaw, mu mel ni jamono ji ndaw ñi xaw nañoo réer ci lu bëri. Sànq buur mi ngi koy wax, mi ngi souligner li nga xamante ne moom moo di jom, ngóor ak fulla. Lan ngay wax askanu Sénégal, rawatina ndaw yi nga xamante ne jamono ji ñi ngi ci réseaux sociaux yi di yàq wala nekk di wax seen wax boo xamante ne amul benn teggin?
Waaw, loolu nag moom dañuy ñaan rek ñi nga xam ne Yàlla may nañu tey voilà ay ndombol tànk, Yàlla may leen xel, ñu nekk ña nga xam ne suñu waxee tey dinañ leen déglu, ñuy gën a wax. Parce que nag xale xale la rek, mais mag ñi ci boppam ña nga xam ne ay personnes morales lañ, nañuy wax tey. Parce que Sénégal toll na ci tournant ba nga xam ne tournant bu xaw a compliqué la nekk tey. Tey aujourd'hui ñu ngi dem ci ère pétrole, ñi ngi am dañuy dem ci ère gaz tey. Tey am na la nga xam ne suñ ko defee, ñaanuñ ko Yàlla, mais lu am ci yeneen dëkk yi mun na cee am. Te loolu jàpp naa ne ñun xale yi tey ñun ñoo ci nar a perte tey. Moom moo tax xale yi war nañoo ànd ak seen xel, xam bu baax a baax ci li ñuy wax ak ci li ñuy jëf. Tey Sénégal ay mag ñu baax ñoo fi nekkoon. Voilà, liggéey li ñuy liggéey ba Sénégal nekk dëkk teraanga, ba Sénégal nekk dëkk jàmm tey. Tey lekk boobu nga xam ne mag ñu jox nañ ñu ko tey, ñun warul yàqoo si ñun. Mais nag li ma gis nag aujourd'hui, phénomène bu commencé am Sénégal, damay xaw a ragal.
Parce que léegi aujourd'hui tey, nit ki soo bokkul ak moom xalaat rek, voilà, baaxul. Nit ki soo bokkul ak moom xalaat rek, su waxee dara da nga koy saaga. Jàpp naa ne loolu nekkul mooy avancer loo dëkk tey. Il faut que ñu respecter ku ci nekk position am, ñuy waxtaan ci idée, waxtaan ci xel, xool la nga xam ne moo gën pour Gandiaye, la nga xam ne moo gën pour Sénégal. Vraiment ñun ñëpp ñu nekk ci, parce que amuñ lu dul suñu Sénégal bi. Te suñu Sénégal su nekkee ci jàmm, ñëpp dinañ nekk ci jàmm. Mais Sénégal su amee ay problème, ku ci nekk, surtout xale yi, ñoom ñoo ciy gën a sonn. Moo tax il va falloir que jeunes yi aujourd'hui ñu xam ne tey, voilà, tey seen avenir tey, voilà, mi ngi nekk en danger tey. Te li ñu mag ñi bàyyee véritablement, waruñu ci def la nga xam ne ëllëg, voilà, tey suñuy doom yi tey dinañ ñu xas. Te li ma gis nag, laaj na nag muy kilifa diine yi, muy kilifa aada yi, ñuy continuer di wax, parce que nag dëkk bi loolu la soxla aujourd'hui. Parce que mag ñi tey, xale yi tey amatuñ repère aujourd'hui tey ak technologie yu beex yi ñu xaw nii, muy Facebook, muy WhatsApp, lu nekk nga ciy gis tey. Mais tey Yàlla may nañu la nga xam ne tey suñ ko exploité, muy religion bi, muy culture bi, je pense que suñuy wax, xale yi mun nañ dinañ changer position, dinañ jaaraat ci yoon ba nga xam ne moo gën pour ñëpp. Te loolu daal maa ngi ciy invité kilifa yu mel ni ñoom Buur Gandiaye, ñu mel ni ñoom imam, véritablement ñoom ñëpp ñuy continuer di wax, parce que nag foofu la dëkk bi soxla tey. Te wax jooju tey, je sais que suy continuer di topp ci nopp xale yi, je sais que voilà, xale yi changement biñ bëgg dinañ ko bëgg.
الكون وزمن بإسلامي وإيماني.